Ak nguurug Sénégal mi nga xam ni kon mi ngi doon utuk koppar ci marché financier régional bi. Li nga xam si nag moo di 300 milliards doon ut, mujj nañoo am lu ko ëpp. Diaspora bi nag ni mu ci jàppe jàpp go am doole goo xam si nag guléet la, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu Impact Securities. Moom mile daal di jàpp itam ne Moody's note bi nga xam ni daal na koy jagleel Sénégal ci koomam bi ak tolluwaay bekk ni mu nërmeeloo daal dina koy jaaxal. Ababacar Diaw, lii aslëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Makumba Bey, ndax mooy nekk gan gi.
Diaspora bi nga xamante ne bokk nañ ci Sénégal yi, feeñ nañ ci noo xamante ne foog naa ne mosuñu koo feeñ ci opération bu état Sénégal.
Toujours ngir bëgg mu leer, ndax mën nañoo xam sénégalais yi ñaata lañ ci def, institutionnels yi ak particuliers yi ak itam ivoiriens yi ak yeneen réew UEMOA yi?
Waaw, mooy li ma wax léegi. Xam nga loolu certainement buy dem ba yegg période cotation di nga ko gën a mën a sax gën a leeral, mais par pàcc lay doon. Mais à cet état opération de marché munoo def loolu, munoo dem nag fenn ba bu demoon sax bay côté ba jël ñëpp ñi ci nekk ne leen fàng ci mbedd. Loolu waxuma opération bi, mais opération yi, il y a 47 sociétés cotées à la bourse, il y a plus de 6 000 milliards levés sur le marché chaque année, mais c'est pas loolu, kenn amul droit def ko. Wàllu Moody's bi, waxuma lii rek, waaye globalement seen analyse bu ma ko doon tekki ci wax damay ne elle est trop plus grande, maanaam niñ ko analyser dafa tey trop.
Teey ba mbëpp.
Waaye gannaaw tey bi tamit leneen li ci am mooy dafa dajul information yi am, ndax li Moody's utilisé wala li mu joxe bokk ne ci la sukkandiku du lu bees, ndax dafa ne taux d'endettement bi la. Taux d'endettement bi du loo xamante ne fan yi la génn, yàgg na. Loolu indi woon downgrade yu njëkk yi, tension yu mu pressentir. Kon maanaam li mu tegaat lépp sur la place amu ci lu bees. Loolu moo ci xaw a bizarre, ndax marché financier ni muy fonctionner, les investisseurs absorbent l'information, ni ñu ko waxee suñu jargon. Maanaam bu amee lu xew, loolu mooy indi automatiquement buñ ko prendre en compte dañuy réajuster. Mën na doon downgrade bu doon société bu coté, mën na doon kuuram yéeg wala mu wàcc, nangam ak nangam. Kon boo indiwul information bu bees, waroo mën a yokk ni wàññi.
Waxtaan wi dina gën a yaatu ci kanam. Yamo ak rakki président Macky Sall di Aliou Sall, mujj nañ ko bàyyi mu ñibbi këram moom ak soxnaam. Caution bu 240 millions ci xaalis CFA moom la ñu teg ci table ji. Pôle judiciaire financier daal di nag jël dogal bu ni mel. Kenn ci ay seeni avocat di maître El Hadji Diouf daal di nag gis ni dañ cee daal di am ndam gannaaw bi nga xamee si seen ab ay client bàyyi nañ leen ñu ñibbi ci ab contrôle judiciaire. Maître El Hadji Diouf ak Ibrahima Diamé.
Sama client Aliou Sall ak jabaram, caution bi amul lam-lamee, ndax juge bi muy président collège juge yi, juge troisième cabinet, d'accord woon nañ pour mu def li ñuy wax consignation, mu dem tegagum 240, muy 240 millions de dépôt et de consignation pour mbiri leer. Bu mbiri leeree nañ, ñu delloo Aliou Sall xaalisam. Ñun xam nañ dina leer nañ, parce que moom ci boppam dafa expliqué dik ak li mu wax juge bi, wane na ni lépp lu ci dossier bi dara lëndëmu ci dara nag. Xaalis bi yëpp ni mu demee, fi mu jógee, banque bi ko lebal, ki mu am na di liggéey, lépp a leer, amul dara dara dara. Xanaa kay xëy na bëggoon nañ jàpp Macky Sall, mënuñ ko jàpp, ñu nañ jàpp rakk ji, loolu day moo fi am. Mais bi ñëwee ba ci biir nag, procureur moom ci boppam d'accord toon ci caution bi, waaye nee na kon dañu leen yóbbu prison wala ñu fay 562, 562 millions. Ñun nag xamuñ fu jëlee boobu somme, même juge xamuñu ko, CENTIF waxu ko, moo tax juge topp ñu procureur. 240 millions yi nga xam ne moom la CENTIF wax ne xamul nu mu demee, loolu la ñu juge ba nangul.
Kon fi mu toll nii sa client yi yoon bàyyi na leen ba ñibbi nañ wala ñu ngi xaar ba tey?
Ndax lu ñuy xaar, maa ñoom ñu génne yegg nañ seen kër. Monsieur Aliou Sall ak jabaram yegg nañ seen kër, ñu ngi noppaliku. Sant Yàlla, macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ay préfet daal di jël dogal, mu di kon préfet yu département yu Dakar, Mbour, Kaolack ak Saint-Louis, ci ndigalul nag ministre de l'intérieur maître Bamba Cissé, ci nag yenn barab yoo xam si nekk na ci yooyu le gox ñu dafay tere oto yu fay gaare, ñu fay jaay café, ba ci kon yeneen i dogal yoo xam si nag day tax wàllu dem bak dikk bi di salfaañoo foofule. Kon di ay bataaxal yoo xam si ñoom ñu lee ko ci nekk ci sa wàll yaa ko daal di fésal ci ab arrêté.
Ñu waxaat ci njëgul courant bi ak ni mu chéré ci góorgóorlu, rawatina nag woyofal gi mujjee dis gan. Loole nag la waa ñoo lànk ne duñu ko bàyyi benn yoon mu daal di jàll, waral ba ni ajuma bi ñu dëgmal dinañu amal ay ñaxtu ba ñëpp dégg leen. Ñenn ci ministère yi nu waroon a ministre yi nu waroon a dajale itam doxalin gi daal nañu am luñ ca ñaawlu. Ibrahima Kera Mballo.
Courant bi, policier bi mi ngi koy yëg, journaliste bi mi ngi koy yëg, femme de ménage bi mi ngi koy yëg, jaaykatu gerte caaf bi mi ngi koy yëg, te loolu weesuwul askan.
Ndaje bi waroon dox ci diggante jëwriñ gi gàllu lépp lu ñeel wàllub énergie bi réew meek kuréel bi ñu duppee Ñoo Lànk dàq nañ ko ba ay jëmmi jamono. Mortala Seck kenn la ci ñi ŋànk collectif bi le.
Le ministère de l'énergie, Birame Souleye Diop ak kuréelam, dañu xam ne askan bi moo leen fi teg. Professionnalisme bokk na ci boo woowee nit ba fixé ak moom rendez-vous, ngal la par respect ngeen fexe organiser wu, parce que gis nañ ni la leen ñor ña ngi ko doon def aussi. Te comme joxaat nañu date ultérieure, incha allahu rabbi, ñun nous nous sommes ouverts pour waxtaan ak autorité bu mu mënti doon.
Waaye collectif Ñoo Lànk it fas yéenewul deltu ginnaaw ci mobilisation bu ñu fas yéene amal ci aljuma ji ñu jëm.
Nous sommes pour le peuple. Ñi ngi woo sénégalais yépp, incha allahu rabbi, le 17 prochain di vendredi bii di ñëw, à une très grande manifestation pacifique ci képp koo xamante ni courant bi métti na ci yow, ci képp koo xam ne dund bi gis nga ni métti na ci yow. Marche bi c'est à 15 heures, ñi ngi tàmbalee rond point Cyprès jëm rond point Pentalois ci deux voies Liberté 6 yi.
Bu weesoo njëgu courant gi jéggi dayo, kuréel bi ñu duppee collectif Ñoo Lànk it mu ngi sàkku ci état mu fay bor bi mu amel Senelec, waaye itam ñi càmbaraat gënal lañ ba taat contrat pétrolier yi.
Li administration di consommer lu bari fayuñu ko ay milliards. Dette boobu dañ koy fàttali état bi mën a fay Senelec. Coût d'électricité bi dañoo war a renégocier yu bari contrat de gazier yi nga xamante ni am na pour intérêt Sénégal gën cee gis bopp.
Ñoo Lànk xamle na ni ubbeeku na ngir ñu amal ab dialogue, waxtaan ngir am ay solution yuy mën a génnee sénégalais yi jafe-jafe yi ñu nekk.
Jaajëf Ibrahima Kera Mballo. Jaaykat ya ca marché géej bu Kaolack, ñoom itam tey ji dañ doon ñaxtu, takk morso yu xonk, ndax ne nag waa mairie ba ñoo leen bëgg jële ci seen barabu liggéeyukaay yooye. Ñu ne nag ab jaay doole la, te itam nag bari na fa mbir yoo xam ni ñoom ñi lay war nañ koo leeral te ba fii leerul. Fatou Mbow.
Mu nekk yuuxu wallu yoo commerçant yu nekk ci marché géej ñoo koy amal la, ndax dañ leen wax ñu jóge ci bile bërëb ci diirub 3 fan. Situation bi daal di tax ñu nekk ci ab njàqare. Buñ sukkandikoo ci kàddu Omar Bun Dia, nekk njiitalu marché géej mi nga xamante ne mu ngi daal di sëgg sëngeem ci gaawaayu bile dogal la.
Dañu xëy tey am ay notification yu ñu fi indil yu ñu xaw a jaaxal ci lot numéro 128 TF numéro 79, jox ñu délai 72 heures, te yaakaar naa ne bu fekkoon na xar la sax xanaa da nga def ak moom neneen lu dul nii. Dëgg yàlla, Amidou de sama kilifa la ci wàllu chambre de commerce, waaye rafetlu ma jëf ji.
Li waral seenum njàqare nag bokk na ci sommation boo xamante ne municipalité moo leen ko jox te wóoluwuñ ko, ndax amul benn signature officielle yu autorité administrative compétente, tax ba ñuy sàkku nag ay explication yu leer te wóor.
Monsieur le maire Serigne Mboup, lu yem ni déguerpissement war leen a yëkkati keene, maanaam lu ko ñor la, war naa moom signal boppam wane ne lii maa ko yable pour ñu def ko. Loolu lépp gis ñu ko. Ampliation yi ñu indi fii, def nañ ci turu préfet, turu procureur, def ci DSCOS, commissaire central, te amul kenn koo xam ne joindre na ci signature am. Bëgg mooy ñu leeral barab bii.
Ci ñoom nag fas yéene wuñ fee jóge benn yoon tànk mbirum terrain bi nga xamante ne moo waral situation bi mel leeraluñ ko.
Duñ xeex de, waaye nag danañ ko won ne ko opposé wu nañ ci lii mu bëgg a def ba jusqu'à la dernière minute. Duñ ci mas a ànd ak moom ca fa muy liggéey, mooy da nga koo bëgg a toroxal.
Ñu daal di nekk ci bërëb yi lee lu ëpp 30 at, commerçant yu ëpp 200 nag daal di occupé ci cantine yi nga xamante ne dañ leen di nara yëkkati. Yëkkati bu ñu mel nag, commerçant yi ne jubul, jekkul te gaaw loolu. Fatou Bo, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Saalum googee la ñuy des ca Nioro, forum civil ba nga xam si nag section départementale ba ñooy yëglu ci centre de santé ba fa nekk ak namu gàllu góose. Ñu daal cay porox ndol itam wax ci coowul suuf loo xam si ne nan yàgg na fa lool, jamonoy 1960 ba tey kenn lijjantiwu ko. Loolu itam sàkku nañ ci nguur gi ñu daal di cay andi ay saafara. El Hadji Dieng mi nga xam si moo wax seen tur, moom lañ ci teewloog Fatou Mbow.
Wax Nioro ak li ñu wax ci moom yëpp dafay am coono yu muy traîner ci wàllu suuf. Kon dëkk nag bu ñu demee ba xañ ko suuf, amatul benn suuf bu mu ne defee épanouissement am, mënutu cee màgg, dafa mel ni développement am Lañ hypothéqué. Li indi nag jafe-jafe Nioro boobu, ñetti commune a ngi ceinturé Nioro géographiquement parlant: commune Darou Salam, commune Dabali ak commune Prokhane, ñoom ñoo wër Nioro. Mais dafa am découpage administratif boo xam ne ñu ngi ko defoon 1960. Xel nag, ndax xel mun naa nangu jamono di dox ñu bàyyi dogal bi ñu defoon 1960 ba léegi laaluñ. Donc jafe-jafe bi dal commune Nioro fii mooy découpage boobu la ñuy lancer alerte di wax kilifa yi nga xam ne ñoo ma habilité man koy arbitré, ñu wax sëggaat ci loolu. Te dafa dem sax ba indi yeneen jafe-jafe, maanaam ñàkk déggoo ci diggante ay commune, population yi di am ay réero seen diggante, conflit yooyu yëpp. Def arbitrage bu baax si affaire foncier bi mooy solution bi. Bi ci topp, affaire de dysfonctionnement centre de santé bi, ndax wàllu faju Nioro dañ ci am jafe-jafe, ba ci lal yi malade di tëdd sax, moustiquaire imprégné yi leen war a defal sax souvent dafay manqué. Médecin chef bi la ñuy interpellé directement. Ñu nag suñu rôle mooy ñu alerté. Li ci alerte la bokk, ñu ngi koy alerte si loolu, ñu jublu si. Li ci des mooy centre de santé bi, radiographie bi doxut, dafay panne. Li ci des mooy échographie. Yooyu département Nioro mérité nañu am échographie bu baax, radiographie bi baax, am technicien yu performant yu ko mën a gérer outil boobu. Dëkk bu toll ni Nioro, département Nioro, loolu warul koy jëggaani feneen. Lim polarisé moo bëri, kon war nañ ko def priorité.
Météo ak bataaxalub tey jii mu daal di wax ci ay taw yamamaay yoo xam ne mën nañ koo xaar fu ci mel ni Ziguinchor, Sédhiou, Kédougou, Kolda, Matam ak Tambacounda. Mën naa sax randu si ba ca Kaolack, Kaffrine, jàpp Njaareem, Linguère, Fatick, Louga ak Dakar ak Thiès. Wax na itam ci tàngaay wekk fi nga xam si foofu lay toll suba ci talaata ji.
RFM, rajo askan wi.
Génn àdduna ak Cheikh Ngom, nekk ab architecte koo xam si nag ràññeeku na lool liggéeyu mucc ayib yoo xam ni jot na ko fee def, bi ci mujj di jumaa ju mag ja nekk ca Tiwaawoon, siège bu BCEAO ba ci grande mosquée bu Ziguinchor. Moom Abdoulaye Baldé, nekk ancien maire bu Ziguinchor, daal dina koy kon delloo njukkal, moom mi nga xam si kon daal dinay bay waaram ci wàllu tabax, génn àdduna ni ki tey ji gannaaw bi mu dundee lu toll ci 90 at. Ñu koy ñaanal njéggalul suñu borom. Ñu daaneele ca Sangalkam, wax ci wàllu njàng mi ak jéego yu fa am. Ñaari école publique yoo xam ni kon daal nañ koy tabax ca cité Lébu gi ak cité beneen cité bu fare foofee. Lu toll nag ci 60 million ci xaalis CFA lañu ci dugal ci googule tabax. Abdou Diouf Diagne.
Commune bu Sangalkam di teg ay jéego ci wàllu njàng mi. Ñaari école élémentaire yu yees nag la ñu daal di dalloo, benn bi nekk ci cité Lebougui gi, ba ca des nag ci cité ADD. Pape Sow moom mooy maire bu commune bu Sangalkam.
Dégagé 74 millions pour jënd ay fournitures, 14 millions, jël 60 millions. École bu ngeen xoolee tey, condition yi métti woon na. Bi ñu ñëwee, ñu ngi fekk trois salles de classe yoo xamante ne sama prédécesseur Omar Gueye moo ko démarré woon. Bi ma ñëwee, ma àggale ko en un temps record, tabax ko. Ku xool salle de classe yi xam ne mën a teg trois étages, am espace vert, mu ngi nële, mën a nekk extension, def fi bureau, def toilette fii, séparé ak garçon ak salle professeur, ba pare liggéey ko liggéey bu am solo.
Lii nag doon ngëneel lool ci waajur yi nga xam ne ay jafe-jafe yu tar lañ doon jànkonteel, ndax cité yooyu nag amul benn école publique boo xam ne daal dina fay am. Guédel Cissé moom mooy délégué de quartier bu cité ADD.
Almadies 2 ba mu daj amul école publique. Kon donc parent boo xam ne da doon xalaat a génne 45 000, parce que fii loolu la ñuy fay, 45 000 boobu du ko amal njëriñ. Ne ñu delluwaat sant Yàlla, gërëm monsieur le maire.
Maire bu Sangalkam prox ndollu nag ci ndaje mi di sàkku ci état bu Sénégal nag mu daal leen di jàppale nag ci ay jumtuwaayu dem ak dikk. Mu ne gox ba dafay màgg te yoon yi li Yàlla xam doy na.
Promovilles mu ngi defar tali Almadies 2, dañuy tàccu, mais travaux yi gis nañu depuis un mois travaux arrêté na. Actuellement déviation métti na, accès bi difficile na avec les inondations. Demandez vraiment que Promovilles accélère la route de Almadies 2, beneen bi mooy la route de Zac Kounoune, c'est le PSD. Depuis 6 mois, 7 mois, travaux yi ñu ngi en arrêt. Kon di ñaan état vraiment chantier yooyu nga xamante démarré woon nañ ko, mu nekk ay tali, ndax xam ngeen ne commune Sangalkam dafa yaatu avec ce boom démographique là, bu ñu amul tali yu baax lëkkale cité yi dafay métti.
Ci inauguration ñaari école yooyu nag, mairie bi daal ci jaar daal di jox ay fourniture scolaire école yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, mu toll nag ci 14 ci ay millions. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ak bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleek
ak Coupe du monde qualification yi lee jëm ci match Sénégal Mauritanie. Ku wax veille de match dina wax itam traditionnel conférence de presse d'avant match, moo di waxtaan bi nga xam ne sélectionneur bi dana ko amal ak taskatu xibaar yi. Ci boobi conférence de presse, Pape Thiaw ak Idrissa Gana Gueye ñoo fa teewoon ngir tontu laaju ko taskatu xibaar yi. Ñoom ñaar ñi la nëpp seen tontu nag daanaka lenn la, moo di qualifié te amal seen ñetteelu qualification Coupe du monde bu tegle. Moom Soda Thiam ma nga fa woon teewee.
Ci.
Ci janook taskatu xibaar yi, kay tàggat gaynde yu Sénégal yi di Pape Bouna Thiaw xamal na ni jogante gi war a dox seen digganteeg Mauritanie ñeel match bu mujj ci segg gi jëm ci Coupe du monde gi narta yomb, te xam nañ bu baax li leen ciy xaar.
Tey football moo laaj loolu, surtout ba joué ak équipe bu mel ni Mauritanie fii di wane xar kanam bu baax a baax. Ñu xam ne ni du yomb, mais tamit ñun du ñu fàtte ni dañu am benn objectif boo xam ne moom mooy qualifier Coupe du monde, et demain moom mooy dernier match bi. Donc il faut ñu teg si lépp lu ñu mën devant suñu public pour qualifier Coupe du monde bi ci suñu stade.
Ci côté joueur yi itam lu ni mel la ñu xamle, gagné, qualifié sans problème, loolu moom mooy seen mbëbët, te itam ci derby bi dara du ci yomb. Idrissa Gana Gueye, kenn ci cadre yi, moo ni waxee.
Match bu am solo la pour footballu Sénégal et pour ñun tamit. Defaat beneen qualification pour équipe nationale Sénégal, demaat delluwaat Coupe du monde. Defe naa buñ ko defee nañ dugg ci histoire Sénégal encore un peu plus. Adversaire dafa ne woon ñëwuñu fi vacances, kon bettu moom mu wax lool, parce que ñoom bu ñu ñëwee fii c'est tey pour gagner match bi, mais ñun tamit xam nañu sur le terrain 11 contre 11 dañuy doon, mais am na fu mu juumee mooy ñun dinañ am suñu public suñu ginnaaw. Kon gëm naa ne soo match bi 12 contre 11 lay doon, kon li ci des ñun ñoo koy def ci terrain pour gagner match bi.
Loolee nag moom moo tax kay tàggat gaynde yu Sénégal yi du Pape Bouna Thiaw di ñaaxaat supporters yu Sénégal yi.
Public bu ñuy xaar mooy public buy pousser équipe bi pour ñu dem chercher ji deuxième souffle, pas ay spectateurs. Xam nañ public lu mu mën a def ci football, xam nañ public force bu mu mën a jox équipe. Donc suba dañ soxla de la première à la dernière minute public bi derrière l'équipe, incha Allah.
Jongante Sénégal Mauritanie ndiki talaata ji lay doon bu 19h jotee.
Wóoragul mu doon ab titulaire ni ki ëllëg seen digganteeg Mauritanie. Moom Pape Thiaw xamle ni ki dimanche gi sax, maanaam démb, dafa daaloon di bër li nga xam ne ni moom moo di séance d'entraînement bi nga xam ne ni dañ ko jagleeloon. Ci kaawu Ismaël Jacobs itam bi nga xam ne daanaka Galatasaray daf ko daaloon di téye, moom Pape Thiaw daal dina xam le ni jamono ji mi ngi ci groupe bi, te li nga xam ne ni moom moo di séance su ko tey jile daanaka à l'écart la ko daal di amal, maanaam moom ak préparateur physique bi. Le li ko waral moo di daal dinay xamle ni moom Ismaël Jacobs dafa am métit gu ndaw ci wàllum genou gi. Li jëm ci jogante bi nag suba daañu xoolandi fii ak suba ndaxam dana ca mën a bokk. Ñu gannaaw ba ñu jógee ci conférence de presse bi la sax, moom équipe bi le daal dinay amal itamit séance d'entraînement bu mujj boo xamee ni 15 simili yi le yu njëkk yi dañu ko daal di tijjil presse bi. Gannaaw loolu yi mënees nañu wax itamit ci li nga xamee ni moom moo di conférence de presse bi nga xamee ni entraîneur bi le amal na ko, di Aritz Lopez Garay, entraîneur espagnol bi nga xam ne moom moo yore Mauritanie. Ñoom li ñu xamle itam moo di donte amul enjeu ci seen boor, waaye itamit saafonteeg équipe bu mel ni Sénégal daanaka jàngat la, te daañ ci jéem a wone ab xarkanam gu mucc ayib, donte respecté nañ seen adversaire loolu di équipe bu Sénégal. Kon jogante boobu Sénégal Mauritanie ëllëg lay doon 19h ci rajo Futurs Médias. Fàttali ni li nga xamee ni moom moo di ci boobi jogante, Serigne Saliou Seck, sa joueur bi le di Sadio Mané, ñii di waa comité supporter 12e Gaïndé dañ ko bëgg a jagleel ab standing ovation, maanaam tàccu goo xamee ni stade bi yëpp daañu ko amal bu ñu doxalee 10 simili dëppoo ak numéro mayoom. Liñ ci jublu rek moo di delloo ko njukkal, xamal ko ni at yi mu amal équipe nationale ak itamit yi mu ci amal yëpp ci ay raaya, dañ ko ci delloo njukkal, jaajëfal ko ci bu baax a baax. Bu ñu doxalee 10 simili àndee ko ak 12e Gaïndé, public bi yëpp daañu jug taxaw tàccu ko moom Sadio Mané ngir daal di koy delloo njukkal. Kon ñu daal di wax itam ci résultat yi nga xamee ni am na ni ki tey jile, bokk na ci groupe B wu Sénégal bi le sax, ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Togo, ñoom dañu témboo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Soudan du Sud, ba tax na ñoom seen classement daal dina gën a leer. Togo ci ñeenteelu place ba lay daal di féetee, am 8 poñ. Ki le nag di Soudan du Sud moom ma ngi ca mujjanteelu place ba, am 5 poñ. Ci groupe D bi itam ay jongante am na ci, lu ci mel ni Cap Vert mi nga xamee ni àndee ko ay buteuram di Delon Livramento 48e, Willy Semedo 54e ak Stopira ci 91e minute de jeu, daal dinañu am ndam 3 bal ci dara seen digganteeg Eswatini, muy ndam loo xam ne dafay gën a firndeel seen qualification gu njëkk ci li jëm ci Coupe du monde. Fii ci Dakar ay Cap-Verdien yu bëri joxe woon dig daje ngir suivre li nga xam ne ni moom moo di boobi jogante ak itamit féete ci ni mu waree seen ticket bu njëkk jëm ci Coupe du monde. Omar Mbow teewee woon na ko.
Cap-Vert dina teewee ci Coupe du monde 2026 bi nar a am fale ca États-Unis.
Fier, c'est tout un peuple aujourd'hui à l'unisson. Qualification historique du Cap-Vert à la Coupe du Monde.
Ndaxte nag ci lu jëm ci 45 simili yu mujj ci bés bu mujj ci qualification yi, attaquant bi di Dailon Rocha Livramento ak ñi mu àndal dugg te fëgguñu sax ci taaraxi football.
Le Cap-Vert est à l'honneur, le deuxième pays le plus petit qui se qualifie pour la Coupe du Monde. C'est historique et je suis content de l'avoir vécu de mon vivant.
Ay supporters yu réew bu Cap-Vert yu defoon déplacement ci bile fan zone di tëb mu ànd ak yuuxu, dañoo kontaan ci seeni équipe. Mu nekk nag ab victoire bi nga xamante ni ñoom bettu leen, ndaxte nag laata tàmbali match bi ñoom ñëpp lii lañ doon wax.
Je sais qu'ils vont gagner comme au moins 3-1. Au moins, au moins.
Frédéric Dacosta, très confiant parce qu'on sait qu'on va gagner, on sait qu'on va se qualifier.
Pronostic?
2-0 pour le Cap-Vert, allez. Hein, et le match est plié.
Wax yomb na, waaye jëf ji moom day métti lool. Mu mel ni loolu la ñu gis ci première mi-temps bi. Requin bleu yi soloon lu weex naam ñoo dominé match bi, waaye mënuñu dugal. Cristiano di doomu Cap-Vert mel ni ku amee tiitange.
Mais c'est pas facile aussi de jouer contre le vent. Il y a trop d'hésitation.
Cap-Vert mënul dugal, tax nag ay supporters yu bari di seetaan en même temps match Cameroun Angola, ndaxte nag Camerounais yi ñoo nekkoon concurrent direct seeni équipe.
À la mi-temps, ils étaient à 0.
Ci deuxième mi-temps bi nag mbir mi xawoon yomb ci bile équipe, dañoo mujjee dugal benn, teg ci ñaar, ba ci sax ñeenteel ci njeexintalu match bi. Ci noonee kon Cap-Vert daal di gagné. Waaw góor di yuuxu yi nga xamante ni moom la supporters yi doon yuuxu. Ñu ne nag comme que dañuy dem ca Coupe du monde, war nañu xaraat seen tànk tubéy ba mun a représenter bu baax a baax seeni réew boobe.
Mu doonoon Omar Mbow. Ana Rocha ak Batuka ba ca biir États-Unis kon daal dinay gën a confirmer Cap Vert. Kon ci noonu yi day daal di jeexal li nga xamee ni moom moo di yooyu phase qualification, am ci li nga xam ne moom moo di juróom-ñaari ndam, ñaari match nul ak benn défaite. Ci noonu jeexal poule D bi ci kanamu Cameroun. Cameroun mi nga xamee ni moom ci boram dafa témboo ak Angola, 0-0 la ñu def ca Yaoundé. Moom nag Cameroun ndaxam dana bokk ci quatre meilleurs deuxième yi jamono ji, faaw mu toog saytu résultat yi nga xamee ni kii di Ouganda dana ko amal, République démocratique du Congo ak Gabon, ndax ñooñu ñëpp mën nañu rocci place am ci meilleur deuxième yi. Ci même groupe bi la, Île Maurice ak Libye bu Aliou Cissé, ñoom dañu daal di témbo 0-0 na bal ci dara. Lool yi ci groupe C bi la. Ñu daal di jàll ci nawetaan, wax ci ODCAV mi nga xam ne dafa amal partenariat ak CDC, président chargé des innovations et du numérique ci wàllum ODCAV bile, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Dañuy préparer ay jeunes sur plusieurs plans. Am na si ñi nga xamante ni 11 lañ, ñaari 11 yu daje, football bi moo leen gën a ñor. Mais derrière ces jeunes, am na si ñi nga xam mënuñu football, mënuñu leneen, yeneen activité la ñu mën. Donc ñooñu aussi dañ leen di bàyyi xel, di leen préparer. Loolu moo waral tey nag convention bii ñu am, ñuy gërëm CDP bi nga xam mooy Commission de protection des données personnelles, bim ñu permettre ñu mën a préparer suñu jeunesse. Ñun dañu amoon yéene mooy que képp kuy ndaw nekk si département Dakar, ñu préparer la ba nga mën a xam nooy manipuler données personnelles. Tombeek CDP aussi am yéene wu gunge bépp sénégalais si mu comprendre naka la ñuy protéger données personnelles. Donc ñi fi ñëw nag nekk ñu fi pour déglu rek dem, mais dañ fi nekk pour déglu ba pare, bu ñu demee wasaare lépp lu ñu fi jëlee comme message si zone yi leen yónni fa ñu jugee. Di rafetlu aussi liggéeyu ODCAV de Dakar bi nga xamante ni chaque fois mu ngi jéem a innover, di wane ni en tout cas nawetaan du football kese, nawetaan bi ñu koy wax du violence kese. Bu ñuy wax violence, lenn lu ndaw la si, mais am na mille et une bonne chose yu ñu war a wane. Am nañ yaakaar bu baax si mu gën a wasaare woo, parce que boo xoolee assemblée bi nu mu composé woo, benn nit bu fi ñëw rek, c'est parmi ay 1000 nit ñoo nekk si ginnaaw. Donc am nañ yaakaar préparer leen, duñ leen si bàyyi. Suñu ñibbee dinañ ko wasaare ba pare. Ñun ODCAV de Dakar aussi, fépp fu ñu amati jotaay, dinañu jël benn, bu dee benn minute sax, waxtaanee ko si données personnelles. Fépp fu ñu amati si jotaay, boo xoolee di nga si jëlee benn message de parler support de communication, message boo xam dina la njëriñ sa ngiru dund. Donc pare nañ pour gën a wasaare lépp lu ñu fi jëlee comme information.
Moo doonoon Moussa Mang, moom mi nga xamee ni kon moom moo di vice président chargé des innovations ak numérique ci wàllum.
ODCAV, ñoom ñu amoon partenariat ak CDC ci wàllum formation données personnelles ak enjeu numérique ci wàllum nawetaan yi.
Jërë ngeen jëf. Xibaaru internet bi nag, li ci gën a fës moo di information yu dem ci wàllum yoon. Bokk na ci dossier Alioune Sall ak soxnaam, dossier Madiambal Diagne ak dossier kii di Pape Mahawa Diouf yi nga xamante ni nag ay dogal yu bëri feeñ nañ ci. Boo jëlee dossier Alioune Sall, waa IGFM ñoom ñoo ñu xamal ne juge bi nag finalement daal dinay nangu caution bu 240 millions bi nga xamante moom lañ koy toppee. Loolee nag boo sàggane, loolee nag ubbil ko lii di liberté provisoire. Dossier Madiambal Diagne jël na beneen tournure ndax waa Interpol validé nañ demande d'arrestation bi nga xamante ne bu ñu laajee mandat d'arrêt international te Sénégal lancé woon, moom daal dina koy nangu. Mu doon loo xamante ni nag ay site d'information yu bari daal dinañ ci ñëwaat. Pourtant, bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, ay avocat moom Madiambal Diagne bindoon nañu chambre d'accusation financière bu cour d'appel bu Ndakaaru pour ñu annuler lii di kon mandat d'arrêt international boobule ñu toppee ki jiite SCI Pharaon. Wax ci mbirum sport ak qualification Coupe d'Afrique, waa Cap-Vert ñoom seen bos leer na. Bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb mi wax qualification historique, moom jonganteem Coupe du monde 2026 leer na nañ ndax daa dinay gagné waa Eswatini yi ñu doon dalal dëkkam 3 bal ci dara. Dem ba ci bitim réew, wax ci réew Madagascar ak seeni président bi ñu waa Seneweb xamal ne dañ ko exfiltré ak avion militaire français, mu dem nag fu nga xamante ne leeragul nañ. Jamono joojule, waa Presse Afrique xamle ne ki fi nekkoon njiitu réew France di Nicolas Sarkozy, moom danañ ko yóbbu prison ni ki 21 ci weeru octobre ci prison bi ñuy duppee prison de la santé bu Paris. Nicolas Sarkozy nag, ci fàttali, moom dañ ko déclaré woon coupable d'association de malfaiteurs ci liñ ko doon tuumal jëm ci wàllu financement libyen yi ñuy jàpp ne kon moom ci loolee la financé woon campagne am ci élection présidentielle France 2007 ba ñu daal di koy condamné 5 ans de prison ferme. Wax ci mbirum émigration, waa États-Unis daal di expulsé ay migrants yu nga xamante ni kon dañ leen yëbal Eswatini. Loolee mu ngi am ci altine jile. Waa États-Unis nag, ci fàttali, dañoo amoon benn accord bu nga xamante ne ci nguuru Donald Trump, accord bu secret ak ñeenti réew yu nga xamante ne nangu nañ ñu daal di fay expulsé ay migrants yu nekk ci réewam. Tour web jeex na, mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.